Acca, yóbbul ma Feugeula, bàyyil Feugeula fecc ba pare. Bàyyil Feugeula fecc ba pare. Feugeula feccal yow, looy tiitaru? Yóbbul bàyyi ma. La ilaha illa. Mais ñii maa danañ am batteur jour ji. Ah non, spécial la, mënul ñàkk. Acca, Feugeula. Feugeula nee na feccut. Waaye Feugeula, duñ la neexal, kaay. Maa ngi lay ziar.
Ñuy doolee ziar.
Dañu bëgg nga am batteur wala bëggu am batteur?
Bien sûr, dañu am batterie, Makan day def loolu ñun.
Demal, demal, demal. Jërëjëf. Ziar naa la, champion.
Waaw, ñuy doolee ziar si baatu auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Sidi Ibrahima Fall Lamp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax, di leen ñaanal ñu yàgg fi ak kullu waajur. Di ñaanal képp ku dëddu àdduna, yal na la suñu borom teeru sa aljana ya kawe ya. Di nuyu assistance bi, di nuyu ñëpp, di nuyu la police nationale, di nuyu suñu papa yi, journaliste yi, sama mbokku mbër yi, di nuyu sama adversaire Mbaye Ndiaye. Waa di jaalewaat bu baax waa Ngor si li ñu jógee tey, muy dañoo ñàkk suñu frère, suma rak, muy Badara Samb. Waaw, ma koy jaale famille bi yëpp, di ko jaale waa Ngor gépp. Waaw, di jaale aussi tamit sama benn tuutànk, suma caatu fan si club, ñu koy wax Saliou Fall Mbadda. Bi may ñëw léegi la yaayam wàññeeku. Waaw, di leen ko jaale bu baax, di ñaan suñu borom yóbbu leen àjjanay firdawsi. Waaw, boo gisee li tax ñu mel nii tey, maanaam ñun safara lañ yëngu woo sax, mais xam nga da di, waaw, bu amee loo xam ne suñu borom da ko teg sa kaw, da ngay nangu rek. Waaw, ñëw remplir contrat bi. Jaajëf.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ba sant Yàlla, jul seen sant samay ñaari waajur. Lamine, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di nuyu sama adversaire Feugeula, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ñu toog ci plateau fii yëpp, ci plateau bi la ñuy wax moom. Papa Seye, maa ngi lay ziar, di la ñaanal ndam. Caat bu Waalo, Safara. Nuyu baax. Di la wax làmb ci tàmbali na, incha Allah.
Feugeula, làmb ji tàmbali na, am micro bi. Wax ko ci nag la tàmbali, da ko war a leeral.
Ah, instant yii nii, ah, jege tiit de, amatul tiit de. Incha Allah. Tàmbali nañ de.
Allo.
Yaa ngi door a tàmbale, ñun noppi nañ bu yàgg.
Allo.
Non, dama lay wax rek, wax laa la wax nag de.
Sëñ bi, ñëw ma fi pour dàgg sant xew, yaa may dégg, dama ne la.
wax laa la Sa waay, li ngay ñëw Yow, wax laa la wax, dama ne la, làmb ji tàmbali, dinaa la duma, dinaa la daan.
dama bëgg nga déglu. Jërëjëf.
Dinaa la duma, dinaa la daan, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Foo teg da nga koy duma?
Ku gën a liggéey.
Waaw.
Ku ëpp doole, ku gën a daj coono, ku gën a fonk làmb, ku gën a gàtt tànk, kuy gën a teel a tëdd, ku amul fréquentation ci man ak moom, Yàlla na la Yàlla may ndam. Waxal amin.
Da ngay wax sa soxla.
Maanaam ku gën a pare daal, Yàlla na daan.
Incha Allah. Yow laay déglu, waxal amin.
Lamine, xam nga jeudi lañ jëm.
Waaw.
Wax amatu fa place.
Waaw, da wax amin.
Waaye ñun jëf lañ ñu xamee. Te bu neexee sunu borom, le premier, incha Allah rabbi, buñ jëfee, waa àdduna dinañ gis.
Xam nañ ne bandi du bëri wax.
Jëf moo ñëw moo tax may wax, parce que damay jëf. Dinaa ko duma kii, dinaa ko daan. Yow bu ma si meekoo, bu ma la rombee say mbokk, yow dinañ la wax am nga combat.
Sa waay.
Fii laa la ko waxee, fii taxaw.
Sa waay.
Fëgg la.
Booy, bàyyil wax ja bëri.
Fëgg la.
Ni mu demee la tey moo tax.
Mais yow boo demee tey ba taxaw naan bàyyi la, bàyyi wax ju bëri ji, war nañ la xoolaat.
Yaa ngi wax booy.
Sa waay.
La yaa ngi gën a dugal sa bopp.
Naa la duma, dinaa la daan, nga naan dugal.
Del wax rek.
Maa mën, maa ëpp doole, maa la gën a doonu xale fuuf, gën la gàtt tànk. Barki yonent bi, dëggalal sa bopp.
Ba ma la dooree mbaj.
Boo ma dóoree mbaj ma lekk la yow.
Dooree mbaj.
Dama lay lekk kon.
Waa del wax.
Dama lay iij.
Booy, man tey taxaw ma fi pour dàggasante yow. Xam Ñàkk a fayda yooyu.
nga loolu lépp Lamine. Ay Lamine, gars yi dañoo neex quoi, xam nga may la dañoo neex. Premier signature bi. Xam naa ne dem Ngor ñu ne ko bii di ñëw, boo ñëwee nu la boo bi defoon bi passé, yow it def ko loolu quoi. Mais saa yi jëf dafa jot. Yaa ngi gis. Te naa la wax benn affaire de.
Lamine, ñun ay Baye Fall.
Waaw, mais ma yeggali.
Tappale booy, may ma la nga.
Bàyyi waxi Baye Fall. Saa Bàyyi waxi Baye Fall.
ñu xam ne ay tappale. Pour di kenn.
Eh eh eh, yow man sama kanam dama laa ndoo fii tappale. Dama laa laaj ba xam sama kanam gi dama.
Booy, bëri ngay wax.
Yow maa la ëpp fit fuuf. Yow maa la gën a dof 100 000 yoon nga ma waxi tappale. Eh boo dëggalee sa bopp du ma def ak yow seconde.
Ah, mais yaa ne daa amul fit
Droit au but, dañuy ñibbi. Yow bu arbitre sifflé nga taxaw, dañuy dem ñibbi, du yàgg. Man maa la ko wax man.
Waaye yow kon da nga amul fit nii de.
Ah, dama bàyyi yow do sa waay, man déggoo lu ma la wax. Bu arbitre sifflé nga xam ne maa la mën, maa la fit, maa la gën a sadik, maa la gën a soxor, maa la gën a ñeme lu dëggalal sa bopp yow.
Yàlla defal tawfeex ba la Dëggal sama bopp, man nga koy wax de ah.
Yow da ngaa mos a bëre, yow mënoo bëre.
Waaw, man mënuma dara.
Yow gauche droite ngay def lagos, yow si dem ngor mu ngi bi nga xamante ni lu yàlla xam doy na, moom ngay takk, mënoo ko daal.
Waaye yal na ko yàlla lafal cat waaye. Billaay waay di nga félicité si ndam li mu jógee waaye.
May ma
Yal na ko yàlla lafal cat.
Yow si dem ngor nga takk nii. Mënoo si moom da man boo ma takkee dama lay wéy da ngay dam.
Dëgg la waay.
Ñeme nga ko bàyyi wet.
Kii bu ma dama takk léegi may naa ko fi mu taxaw.
Waaye dëgg la waay.
Waaye kon jeex na.
Aca woote leen.
Lamine, kii laay kontaagal ak ñii. École yi waalo am na lépp. Lamine, lamb foog ma lekk ci. Damay jël sama saak man kese dem si àll bi, man kese kese dafa fanaan. Dama see daj coono de Lamine. Su ma daanee ñii bu mu bett kenn, ñii su ma leen daanee bu mu bett kenn. Damaa sonn si làmb wallaahi. Yal na yàlla dolli sutura. Fëgg la sëñ Fallou, yàlla baax na. Dama laa xiif de. Ba yow looy ñëw indi lépp yaa say mbokk. Tegoo ko fenn fi nga ko teg noonu.
Booy, bëri naa ay wax.
Fi nga teg làmb ji du foofu.
Booy, yaa ngi gën a dugal sa bopp, bëri naa ay wax.
Waaw, dama may jàmm yow nga ma dugal eh.
Bëri naa ay wax.
Dañuy jaay bis bi, doo tus, doo ñebbe eh. Doo tus nga ma eh. Wax bi sifflé ma duma la daan la.
D'accord,
Maa mën, maa ëpp doole.
Del yuuxu rek.
Fëgale maa la dàq fecc, maa la dàq bëre, maa la mën, maa boo ko weddee dañu géwal fii ñu fecc. Maa mën, maa ëpp lépp. Ki da may bis bi bu neexee ci man lay dépendre. Ñëw ñëw.
Fëgg la, wooteel. Wooteel fëgg la.
Maa ngi sant suma baay bu baax a baax a baax. Suma papa moom maa ngi koy sant bu baax, ndax bu ma ko amuloon mu ñaaw. Ndax su may dem signature dina ma woo, yadd ma, yab ma, wax ma ni nga war a waxee, ni nga war a doxee. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, maa ngi woo ñëpp, 121 tund lébu yëpp, Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Tarawo, fukki penc ak ñaari. Maa ngi woo ñëpp.
Aja Père Pala de ak bëgg wax.
Waaw, maa ngi woo le premier magistrat de Ngor, monsieur le maire Magaye Ndiaye, di woo Youssou Ndoye basketteur, di ko jaarale si Njoogu xaritam, doomu ndeyam. Maa ngi koy woo bu baax moom Youssou Ndoye, di woo suñu papa Abdou Karim Ndiaye, di woo suñu yaay Adja Aji Buguma Tall, di woo Babacar Faye borom agence bu mag bi sa Ngor. Waa di woo nag ci may woo dama siy taxaw muy Moussa Kéba Kanté borom le 28 incha allah rabbi, moom mi war a jël fédération bi. Ñu ngi koy woo di ko ñaanal incha allah sunu borom defal ko tawfeex, defal ko ndam. Waa di woo le lion noir.